Jërë ngeen jëf mbokk Preuve 221, jaajëfal nañ leen di kontaan te amaat mbégte dellu si waat ànd ak yéen ci xibaar ñeel biir réew mi. Dañu koy dooreek accouchement bu Absa Faye, deuxième dame bu Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Comme ni ñu ko xamle ni ki démb, Dakar Actu ak Touba Info joxe bi lépp xibaar di xamle ne que moom Absa Faye daal dinay am doom ni ki talaata bi weesu ca ba 23 heures di jot, ci teewaayu Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko dal di assister ca boobu lépp accouchement ca Clinique Bleu. Ñuy xamle itam ne ginnaaw ay rumeur yu fi jugoon ci ayu bés bi weesu doon xamle amuk doom ak Absa Faye, bañ jotoon koo démentir ci ab communiqué boo xam ne ma nga tukkee woon ca présidence. Lu ni mel nag nekkoon na xibaar boo xam ne Sénégalais yi jotoon nañ ci yey yàbbi, waaye ñaawoon nañu njortu nekk même bu fekkee accouchement amut itam ca joojule jamono, moom Absa Faye ma nga woon ca Clinique Bleu, comme na ko Seneweb xamle woon. Xibaar bi nag nekk na loo xam ne ni ki démb ba léegi ñi ngi koy waxtaanee que moom Absa Faye am na doom, comme niñ leen ko xamale. Bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu ak Touba Info, kon mën nañoo jàpp ne ngénte la ca palais présidentiel. Premier bébé bu Son Excellence ak ñaareelam bii di Absa Faye dañ ko amal talaata bi ñu dëgmal ca palais de la République. Ñu leen di ñaanal Yàlla doom bi yàlla na dundu te am ndey ak baay. Buñ ca noppee, dañuy wax ci Queen Biz mi ñu dal di nommé PCA ci conseil des ministres bi am ni ki démb ci àllarba ji yem ak 22 fan ci weeru janvier ci atum 2025. Son Excellence de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal dinay nommé Queen Biz PCA bu Théâtre national Daniel Sorano. Moom Queen Biz nag bokkoon na ci ñi nga xamante ne nii amoon nañu ab taxawaay ba noppi fësal li nga xam ne moom moo di boobu lépp taxawaay ci seen digg ak waa Pastef. Demoon sax ba ñu bari di ko ŋaññ ak attaqué ci ay woy yoo xam ne mi ngi leen ko doon woyal, waaye itam ci ay rencontre yu ñu doon def mu ko doon assister ci wetu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, ci ay voyage ak lépp lu nga xam te ne ni moom Queen Biz jàppoon na ne war na caa mën a jàpp rek ngir ñu foqati réew mi ci loxol Macky Sall. Noonu la ko doon defee ci li nga xam te ne nii nag moom moo di nomination yi. Depuis que ñu commencé, gis nañu nekk li nga xam ne moom moo di Queen Biz, ñu bari ñu ngi ko ci doon xaar, waaye depuis ñu daal di fësal ni ki démb aw turam ne nominé nañu ko du moins, nekk na loo xam ne ñenn ñi ñi ngi koy commentaire di ko critiquer, di wax ne ana Queen Biz lan la fi liggéey wala lan la fi tekki ba ñu koy nommé PCA. Gis nañu ci noonu yooyu lay critique, ku ci mel ni Demba Guissé dal di génn en tant que artiste ngir défendre ki nga xam ne moom moo di Queen Biz, di xamle ne wax jekk yenn détails yu sew yi Sénégalais yi def nañu ko arrêté, amul benn njariñ, nañu jàppale Queen Biz ngir rek mu dal di liggéey li nga xam ne moom lañ ko jox ba lépp mën a jaar yoon. Bokkee na ci Carlou D mi nga xam ne itam yéen yàbbi ci mbir mi ginnaaw ki nga xam ne moom moo di Queen Biz bu ñu nommé, mu ne na fexe dal di entouré wu ak ay professionnel ngir atteindre li nga xam ne moom moo di ay résultats yu positif. Kon mën nañoo jàpp ne ba jamono ji ñuy wax ak yéen, Queen Biz, yenn ci artistes yi ñi ngi jóg ngir dal di koy jàppale ba mu mën a rek jaarale mbir ma ca yoon. Buñ ca noppee, daañu wax ci mbirum Idrissa Seck. Doomam ji di Abdoulaye Seck mu ngi ci guddi gu bët setagul ginnaaw bu ñu ko fi tegee loxo ay weer ci ginnaaw, doon ko toppee wàllum trafic de drogue ak luubal, ba taxoon rek ñu jot ko dal di teg loxo, moom ak ñu jàpp ne ay complice am lañu. Moom Abdoulaye Seck mu jëwoon nañu ko bàyyi bàyyi yëpp néggandiku ba noppi dal di koy setal ci yenn ci ay mbir yu nga xam ne jàppoon nañu ne loxoom a ngi ci biir. Doomu Idrissa Seck bi nag, bu ñu sukkandikoo ci kawteef, ñu ngi ñuy xamal ne que niki dimanche daf doon amal ab tentation d'assassinat, de meurtre, ab tata daf doon amal du moins ab tentative de suicide, maanaam daf doon jéem a rek dal di xaru ngir yemale fa ay fanam. La ko waral mu di ab trouble dépressif la ñu jàpp ne dafa rek nekk ci moom, maanaam jamono ji àndul ak xelam, ba tax rek ba muy jël pistolet ba bay bëgg a tirer boppam, ca la ki nga xam te ne ni moom moo di vigile ba daal di rek prêter attention ci lu ni mel, ba mu daal di dem nangu la nga xam ne moom moo di pistolet ba noonu waajuram di Idrissa Seck nekk fa woon. Ca joojule jamono rek la ñu ko dal di alerter ba mu ñëw ca biir këram. Ñu dal di wax ci leneen, influenceur bi di Thioune Boutique, moom itam yoon tekk nag loxo. Moom Thioune Boutique ak la ñu koy toppee lépp bokk na ci wàllum escroquerie, xaalis bu toll ci 15 millions ci diggam ak benn pharmacien bu dëkk ca Touba Mbacké. Lépp nag wàllum terrain ak jaayum suuf moo ko waral, ndax Thioune Boutique daf ko présenté ay terrain ci Diggante Thiès ak Touba Mbacké, mu di ab xaalis bu mu ko jot a versé ba xale bu góor bi di pharmacien bi, jàpp nañu ne sax xaritu Thioune Boutique la, ñëw ànd ak moom ci Thiès ba ñuy visiter terrain, mu doy ko, mu tàmbali ko versé ab xaalis. Waaye gis nañu nekk depuis boobu ba léegi moom Thioune Boutique daf doon dawloo waa ji, jotu ko joxub terrain, delloowu ko xaalisam. Ginnaaw ab gëstu boo xam ne am na ci itam, dañu jàpp ne que terrain boobu ci weneenu tur la nekk bu bokkul ak tur ba nga xam ne moom la ko Thioune Boutique jaay. Waa ji ci boppam dal di porter plainte. Thioune Boutique demoon na fi ci réewum Maroc, dal di arrêté carrément TikTok yi, kenn gisatu ko woon. Ñu jàpp ne looloo tax sax mu daw ak dellu seem ci Sénégal, toog ci Ndakaaru. Ñu dal di rek alerté ki nga xam ne moom moo di pharmacien ba ca Touba. Ci noonu la dal di tegee ab deal ak benn waay ca Kaolack, ñuy xamal Thioune Boutique ne ko dañoo bëgg ku leen defal publicité, ba tax rek ñu proposé ko 50,000, jot ka avance 25 000 yoo xam ne moom mooy transport am. Ba mu ñëwee ca diwaanu Kaolack la ñu ko kambal ne ko nit jàpp, andi nañ ko ca Touba Daaru Marnaan ngir rek dal di càmbar ay mbiram. Moom Thioune Boutique nag, ginnaaw li nga xam ne jot nañu ko fësal ba tey ci kawteef, ba ñu sukkandiko ci li nga xam ne moom moo di version ne matul 15 millions, xaalis ba ci ay 6 millions rek lay toll. Waaye jamono ji daal dinañ koy placer en garde à vue le temps que rek ñuy amal li nga xam ne moom moo di enquête bu xóot, mën a càmbar mbir maak fa muy mujjee. Daañu àddu wax ci leneen, mu di coowal jaaykatu produit yi ak Médecin Conscient. Jaaykatu produit yi nga xam ne dañuy jaay xeesal ak yenn produit yi nga xamante ne ni aussi dafa nekk ay produit ngir yokk ay fesses ak ay hanches. Médecin Conscient nag ci guerre bu métti métti la nekk ak jaaykati produit yooyu, tax rek mu dal di nekk actualité ci Sénégal ba ku nekk di ci yàbbi. Bokkee na ci lima produit Mame Ndiaye Savon ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci seen biir. Ab liste la ñu def, jël seeni photo taf ko ci réseaux sociaux yi, ne dañu arrêté wala rek dañu jóg ji di guerre ak ñoom. Buñ ci noppee daañu yëy yàbbi ci mariage bébé Binta bi ñuy lam-lamee ci réseaux sociaux yi, am naam déet. Dem nañ sax ba joxe ab date ne le 7 février bi ñu dëkkmal ka koy waaj a takk nag, may na ko 8 millions, oto ak yenn ci ay takkaay yu nga xam ne jot nañu ko jébal ki nga xam ne moom moo di famille bu bébé Binta. Ñu daal di àddu ba tey, jeexale li nga xam ne moom moo di actualité bi ak mbirum challenge bi nga xam ne Faydara def na ko ci bi muy waajal mariage am bi. Challenge bi nag moom moo jur fi ne buzz bu méttee métti, ndax dañu doon gis yenn ci influenceurs yi ak sénégalais lambda yi doon def boobu lépp challenge. Mujjee na nag dal di jéggi dayoo, ndax universitaires yi ñoom ñoo tàmbali dugg ci boobu lépp challenge. Dañu doon def détail, ñoom nag ñu def ko en gros ci ay vidéo yoo nga xam ne ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Ginnaaw université bu Gaston Berger, gis nañu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñoom tamit def seen vidéo. Waaye li ci jaaxal sénégalais yi moom moo di ana ndaka la étudiant mën a nekk université, war a concentré wu jàng, di tal di def ay challenge ba koy def ci wilew anam, dem sax ba ñu naan avenir u Sénégal de moo nekk nii topp ay challenge, jànguñu. Waaye bu dara desul lu dul ñu dal di leen di ameel 15 ci wàllum bourse yi demee noonu, di kaas seen ay droit, ñu tàmbalee taal ak a jaxase réew mi. Nañu concentré wu ci seen jàng bi, dem sax bay alerté wala ñuy yëy yàbbi ci mbir mi lee, ngir rek ministre bi ñu dénk wàllum éducation dal di ciy wax balaa moo jéggi dayoo. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun ci Preuve 221. Way leen di ànd ak ñun ci suñu ay programme. Bu leen fàtte abonné, activer seeni cloche de notification ngir ngeen man di am suñuy vidéo à temps réel. Jërë ngeen jëf.